Benn waay bu doy waar moo fase juróomi jabar. Waa ji dafa tàng xol, tàng xol ba ñaari baat, may naa la baat. Dégguñu ko nag mu mer di futt. Ndaw si ñëw ubbi, dégguñu yow da nga def de ndaw nijaay dégg, may naa sa baat.
Waaw.
May naa la baat. Ca biti tapal sàmbara.
Ñaare ba daw ne ko ah nijaay, lii gën a gaaw, mu ne ko ak yow.
Ji wax ak ji bëgg dab sa bànneex lu ci indi fase naa la.
Kon nag da ngaa solidarité.
Ah, lu waay jaay ci Yàlla fekk fa njëgg.
May naa la baat.
Rek du ko yàggal.
Ca biti.
Ndok.
Kay.
Ñaare ba daw ne ko ah nijaay, lii gën a gaaw, mu ne ko ak yow. Ñetteel bi na xaaral man ma noppi man, mu ne ko ak yow. Ñeenteel bi ne lii de kenn xamul fu ñu koy waxee, mu ne ko ak yow. Gis nga jabaru dëkkandoo bi toog ba caage ne ko waaye hélas lii lan la? Mu ne ko fase naa la, bu sa jëkkër nangu nga bokk ci loolu moom.
Ana Mari?
May naa ko baat.
Eh.
Eh yow. Oh.
Ana maam say?
May naa ko baat.
Eh way sa.
Da git say.
Yaa ñàkk fayda.
Yaa ma gën a ñàkk fayda.
Yàlla dafa wax ne non, foofu comme li ñuy wax sangu laay wax nag, mu ngi jëm ci wàllu junub. Loolu leen rek la concerné, mooy koo xam ne dafa jugee ci maanaam comme koo xam ne comme maanaam dafay yegg daal. Xam nga li ma wax?
Waaw.
Waaw, ci maanaam ci loolu rek la Yàlla tudd loolu ñuy wax comme sangu boobu ñuy wax noonu. Wa in kuntum junuban fattaharu, mu ngi nekk surat 5 verset 6. Soo demee surat 4 verset 43, mu ne wala junuban illa aabiri sabilin hatta tagtasilu. Soo ju comme ni ñu junub moom, soo ca jugee sangu rek ngay def. Mais comme ñoom yi ñuy wax xaaj nii def nii def nii, loolu moom du njàngaleem Yàlla.
Bismillah, barke borom Touba. Kon ñu ñëw leeral kàcc yi Mbàkke Sakho di kàcc, di firee alxuraan ji nu ko neex, noo xam ne nii Yàlla fireewu ko noonu, di weddi sangum farata ni ko sunna jàngalee, te moom mënu laa wax luy waral sangu farata ci alxuraan. Ndax Yàlla bu ne junub, ku am junub, maanaam baatu janaaba lan lay tekki ci arab? Baatu janaaba sori lay tekki ci arab, sori maanaam nga nekk ci distance bu sori, te loolu alxuraan na ko jàngale de. Déglu leen: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurbe wal yataame wal masakini wal jeeri zil qurbe, muy dëkkandoo yu jege yi, wal jeeril junubi ak dëkkandoo yu sori ya. Kon wa saaxibi bil janbi, gis nga, ak ñi nga xam ne da ngay àndaaleeg ñoom ci ak sori, muy ci ab tukki, wabni sabili ak doxandéem. Alxuraan am na feneen fu mu leeralaatee baatu junub muy tekki ba tey sori, mooy yaayi Muusa bi ko Yàlla digalee mu sànni Muusa ci ndox mi bañ Firawna rey ko. Wa qaalat li uxtihi xusiihi, yaayi Muusa dafa wax sëru Muusa, magam ju jigéen, na ko topp ko, surveiller ko. Fa basurat bihi han junubin, gis nga sëru Muusa bi di ko xool fu sori, wahum laa yash'uruuna, waa kër Firawna yëguñ ne am na ku koy surveiller. Baatu junub kon lu sori lay tekki. Léegi moom baatu junub bi mu tekkee nga sëy ak sa soxna ba am mànniw, moom lay wax nga yegg noonu. Loolu fan la ko alxuraan tekkee? Mu wax leen ko, ngeen bëgg koo gëm te tegu leen ko fenn. Day kàcc rek, danaa la demal vérifier ko, nga dem ci ab traduction, fekk traduction boobu ci téere sunna yi la dem xool ne baatu junub ni ko waa sunna firee mooy nga sëy ak sa soxna ba mànniw génn. Mu bëgg leen a gëmloo loolu, nga xam ne yow boo demee traduction bi la muy wax ak li texte arabe bi wax au sens propre yow xamoo ko. Mu leen di nax, di leen manipuler, naan leen alxuraan moo jàngale sangu farata, naan xaaj fii xaaj fii comme ni ko sunna jàngalee. Loolu wirut. Léegi nan la alxuraan jàngalee xataa taxtasilu, mooy ba baa ngeen di sangu, booy sangu doo xaaj fii xaaj fii. Ak nan la alxuraan jàngalee sangu moomu? Kii ab fenkat la, xamut dara, day toog fii di leen manipuler rek. Waaye léegi nañu firil, ñoo ngi ko koy ñaan bépp koranis, baatu junub fan lay tekkee nga seeg sa soxna ba màndiw génn? Ak boo seeg sa soxna ba màndiw génn, loolu fan lay tekkee junub? Bu boobaa soxna si ak góor yàlla gi, kan moo ci nekk ci junub? Te junub sori lay tekki, nga nekk ci distance bu sori. Ndax aaya boobu mu doon wax léegi mooy yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, bu leen jege julli te fekk da ngeen a màndi, xatta taalamu ma taquluna, gis nga, ba ngeen xam li ngeen wax. Wala junuban du caageenu sori, illa aabiri sabilin, lu dut aji dog aw yoon, aji tukki, mooy koo xam ne nii day dem. Gis nga de, xatta taxtasilu, ba baa ngeen di sangu. Sangu moomu fan la Yàlla jàngalee nit ñi sangoo foofu sax? État bi, processus bi moom muy weddi xaaj fii xaaj fii, te mënu laa wax Yàlla nan la jàng. C'est que vraiment kii day fontoo nit ñi. Kon ña ngi koy laaj baatu junub fan lay tekkee, maanaam man niw génn ci yow. Ndax baatu junub moom ci arab ak ci maanaam ci alxuraan sax Sori la fay tekki. Indil naa leen ñaari aaya léegi, sëru Muusa bi ak li Yàlla wax, dégg nga, wal jeeri zil qurbe wal jeeril junubi. Kon ñu ngi koy laaj loolu, bu dee li muy wax dëgg la ne alxuraan leeral na lépp, maanaam baatu janaaba bi alxuraan wax fan lay tekkee mànniw génn ci yow. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Te yonent bi wax ne kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur fa zuruha. Yonent bi ne maa leen tere woon ziyaare bàmmeel, aywa dem leen ziyaare ko, jox naa leen ci ndigal. Ñu ne yonent bi bu gàtt bu jege bàmmeel bu jege la wax, waaye waxul bu sori. Astaghfirullah, wallahi, te noonu lañ ko waxee. Kañ la yonent bi wax ana foofu, ana jege ak sori foofu? Yow ree ak jooy ñoo lay jàppandoo fii anin waahid, ree ak jooy ñoo lay jàppandoo. Xoolal, kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur, gaa ñi yéen a ma gën a dégg arab, mooy maa leen tere woon ziyaare bàmmeel, aywa fa zuruha mooy lan? Ziyaare ji leen ko. Nahaytukum bokk mooy nekk ci Muslim, nahaytukum an ziyaratil qubur, tere woon naa leen ziyaare bàmmeel, aywa fa zuruha mooy lan? Dem leen ziyaare ji ko. Foofu ana bu jege ak lu sori? Ñu ne bu dee bàmmeel bu jege la dagan na, bu dee bàmmeel bu sori la araam na. Loolu man loolu fi ñu ko jëlee ci hadis bi, man loolu foofu nag dafa mel ne ñu ne la ndogul ndogul fii, ñu ne la bu la palaat bi soree araam na, bu la jegee dagan na. Ndogul rek yow kay bu palaat bi soree boo ko fekkee nga ndogu rek ndogu nga affaire bi. Loolu yow doo da nga dul xam loolu, te loolu ay kàngam ci ñoom ñooy wax loolu di araamal yonent bi nga xam ne amuñu ku dul moom. Léegi araam na yow nga jóge fii dem ziyaara ji. Dama ne araamal gi ñu ko araamal mooy biddaa bu bon bi nga xam ne mooy yóbboo safara, waaye Yàlla dana lakk kenn safara naka yow, ndaxte yow yaa nga jóge woon Daaru Musti da wala boog Daarul Muxti nga jóge woon dem ziyaara ji yonent bi, kon yow dama la yóbbu safara. Mais seetlu loolu, Yàlla dana ci lakk nit. Ba ci am na ku bind ci ñoom sax, mi ngi ci Majmuul Fatawa, te loolu ñoom dañ koy nëbb, te loolu mbindum Ibnu Taymiya la, mu wax ne kii ziyaara yonent bi taxaw ca bàmmeel ba, yow mi dem taxaw ca bàmmeel ba, ziyaar gi amalu la njariñ, amalul njariñ yonent bi. Xam nga ki wax loolu kay bu la yóbboo safaraati baax na.
Ñun nu ñuy gisee sëriñ si, kilifa yi dañuy moy. Mu naa ma ne ko sëriñ si nga fiy gis di leen dégg ñu leen di tudd ñoo dàqa bàkkaar ñépp. Bari ci bari na ku la ci ni day dugg xalwa, ma nga ca musiba. Bari na ku ci tukki, ma nga ca musiba. Yàlla ñu suturaal. Bari na ku jël avion tukki dem bitim réew, nga foog ni lu ko fa yóbbu dem ci hôtel yi ut fa ay jigéen, parce que rus naa mooy Yàlla fii ci Sénégal, parce que turam dafa rëy, buñ ko gisee musiba am. Rus naa mooy Yàlla fii, mu dem ba biir Chine wala mu dem ba biir Finlande di fa fanaan ak ay jigéen, di dundal bakkanam ci lu bon. Buy dem solo ba jekk, ñu ne wàllu yàllaa ngi, nitu yàllaa ngi, mu dem nekk ci lu bon, tourné waat ñëw. Bari na de, aka bari.
Omar Baye Omar Sall, sa vidéo bi am naa ci aw naqar lool lool, barke Sëñ Tuubaa. Li ma ci gën a naqari nag mooy ci ab xutba nga ne, jumaa nga toog, ci jumaa nga nekk, aw nit toog sa kanam di la diglu ngay xutba, nga war leen a jàngal wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, war leen a leeral seen diine ngir ñu jariñu, nga taxaw di wax loo xam ne dara du ci dëgg. Mag mu kàllaf mu weex tàll ak bi jaaw de, gone waru ko wax kàddu yu ñaaw, waaye barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, sa wax ji du dëgg. Te yow jikkoy jullit dëgg-dëgg bu nekkoon ci yow doo def jëf ji, ndax li xasfu la, maanaam tuumaal nga, yow tuumaal nga nit njaaloo, ndax boo nee sëriñ su bari buñ duggee xalwa ñu ngi ci musiba, dangaa tuumaal loo xamul, ndax yow fekke woo sëriñ ba nekk xalwa, duggandoo moom ci xalwa, fatoondoo moom, xamoo lu mu fa nekk. Beneen bi nga ne dañuy dugg ci avion yi tukki di moy ay jigéen, moo xam dañuy dem ba Chine wala Finlande. Loolu ñaaw njort suñ mbokkum jullit la ak mën a fen sax nag, ndax yow àndoog ñoom ci avion, àndoog ñoom fañ dëkk, fañ dem, duggoo ñoom ci hôtel, nekkoondoo ñoom. Kon sam xel nga jëfandikoo, xalaat wax ju ñaaw nga jëme ko ci kilifa yi, ni sëriñ si jàpp ne ñi leen gëm dañuy découragé wala dañuy arrière. Duñ découragé, dañuy arrière, dañ lay gën a jàppe fenkat kay moom, waaye duñ arrière. Te ji wax tuuma képp la mën a teg, tuuma képp la mën a teg ak ñaaw njort, ndax yow foo ko mën a teg ba dëggal ko amut. Ñaaw njort rek ak bon bon képp ak ñaaw njort. Kon tuumaal nga sa mbokkum jullit, ñaaw nga njortu, wax nga wax ju bon ju ñaaw, te dara nga ci faalu sa sikkin bu rëy bi. Keroog dajale naa sa benn waay, nee na sa benn waay nee na yu baree bari, benn waay nag nee na nga bàyyi ko.
Benn waay nee na nga bàyyi ko, Omar, benn waay nee na nga bàyyi ko. Te gis nga yow, li gën a doy waar ci yow mooy say wax saa yu ma ko indi ci penc mi, 200 personnes bu la commenté woon, ñaar ak ñett képp ñoo naan ay mel ni ko far yow wala yooyu di wax seen wax yooyu, ñi des ñëpp dañ lay weddi. Sa wax ji billaahi ay fen la. Waaw, te du waxu jullit. Ab jullit du tuumaal mbokkum jullit. Ab jullit dafay rafet njort ci mboodu mbokkum jullitam. Wax na yow, dañ laa wax ne boo gisoon ko ànd ak jigéen jàpp ci dox dugg ci néeg sax, waroor koo tuumaal ak njaaloo. Teew li nga def nii, tuumaal ko tukki njaaloo sa ab sëriñ kilifa nangam nangam yóbbaale jigéen wala mu fekk ko fa ñu def seen nangam nangam, ndax turam daa rëy, daa bañ a moye fii. Déet, yaakaar naa nag bu fekkoon turam rëy tax mu bañ a moye fii, mën naa moye Sénégal te des ko gis nag. Waaw, teew sa bëgg jigéen gi ak sa alku gi képp moom ngay adressé sëriñ si. Omar, sa wax ji mën naa indi problème de. Yii di jërut di wax moom, ndax du dëgg, ay fen képp la. Doon nag waruma laa wax jooju, waaye lii du ay fen la de. Weex tàll ak bi jaww sikkin tiim ay nit war leen xutba. Man ne ñi ñëw sa jumaa di fi jullee ñu ñàkk fayda lañ. Te amul benn xutba boo dul fen nag moom amut moom. Damaa yaakaar daa am luy gës ci sa biir bi. Billaahi yaa ñàkk fayda. Gis nga yow Omar, Cheikh Yérim Seck, Aïssatou Diop Fall, Maïmouna Ndour, Madiambal Diagne, yéen man ngeen wax lu dëgg de. Yéen ñii moom yéen ngoog rek ci Omar. La ilaha illallah. Omar daal ni maanaam xissa yi ëpp ci xisaam doyadal ab sëriñ rek. Du billaahi du tax ñu bàyyi suñu sëriñ si. Boo doon tudd ay tur sax, boo génnoon ay vidéo sax du leen bàyyi. Man a ñeme Yàlla waji ay waay Omar a ñeme Yàlla te mën a fen. La ilaha illallah. Baax na.
Abonné leen